Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a talaata 25 ci jumaadal ula, muy weeru rakkaati gàmmu ci atum 1444 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 20 fan ci weeru décembre ci atum 2022. 25 bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la, kon tey ci talaata ji rafet na. Li ñu ciy tere tere wattandiku moom talaata mooy ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga defal ma texe ci àjjana ak mucc ci sawara. Allahumma inni as'aluka alfawza bil janna wan najaata min an naar. Allahumma inni as'aluka alfawza bil janna wan najaata min an naar. Xadiisu bis bi: yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na aji xareñe alquran dina ànd ak mbooloo malaaka yu tedd yu baax ya, waaye waa ji nga xam ne it day jàng alquran di ca sonn ci ijjantu gi dina ci am ñaari yool. Xadis bi Buxaari ak Muslim nettali nañu ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: almaahiru bilqur'ani maa safrati alkiraami albarara, walladi yaqra'u alqur'ana wa yatata'tahu fiih wa huwa alayhi shaaqun lahu ajran. Rawaahu Buxaari wa Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtu dana tàbbi 6h08, di juróom benn waxtu yu tegal juróom-ñetti simili, tisbaar 13h30, di benn waxtu wu tegal fanweeri simili, tàkkusaan 16h30, di ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili, timis 18h45, di juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom, gee 19h56, di juróom-ñaari waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom benn. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saloum 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dina fenk 7h22, di juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñaar, di so 18h41, di juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak benn. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.